Waa, xam naa ko.
Man duma fen.
Xam naa loolu ci yow, Mbaye.
Duma wax lu ma leerul.
Déedéet.
Te duma dugg ci loo xamante ni mooy loolu. Dama la bëgg expliquer ma ni bi corona bi amee ba tey, waa ministère de la santé dañu woowoon comédien yëpp, artistes yëpp lañu oowoon. Bi ñu ñëwee, ñu ne dañu bëgg ñun ñu jàpp ci li nga xamante ni moom mooy sensibilisation bi. Ça n'a pas été fait parce que ñun tamit am na lu ñu nasoon au niveau du comité de relance du pour génne en fait ñun suñu biir ay sketch, jox leen ko ñoom ñu financé ko, d'accord. Ñoom aussi ñu yebalaat ñu encore ci ministère de la culture. Donc fonds boobu nga xamante ne moom la ñuy defee sketch yi, dërëmu kenn dugg ci ba tey jii. Donc comité de relance bi nga xamante ni moom la ñu nekk ni di liggéeyal, sketch yi ngay gis yëpp sur Facebook wala YouTube ak bu mu ci mën ci doon, ñun ñoo ko bind, waa comité bi, supervisé par Kader Diarra, ñoo ko joué, ut suñu xaalis monté ko. Dërëmu gouvernement bi demu ci, dërëmu ministère de la culture demu ci.
Macha Allah.
Mooy yi ngay gis yëpp noonu noonu noonu. Ok. Am na beneen phase nag boo xamante ni boobu waxaguñ ci, mais ñoom ils travaillent en ce moment en étroite collaboration ak waa ministère de la santé pour que li nga xamante ni moom moo war a génn pour communication xayru bu génnee, ñun fekk nañ ci en tant que patriote, bu génnul aussi fekk na ñun def nañ ko en tant que patriote. D'accord. Personnellement nag, je dis personnellement, j'ai eu le ministère de la culture à travers la direction des arts. Li ma wax ni yàgg na, ñu toog ñu ne au moins balaa loolu di am nañu fexe ñenn ñi def wax rek invité nit ñi. Mooy bi nga doon gis ay Saneex wax ci, ay Bécaye Mbaye wax ci, ay Age Mansour Mbaye wax ci ak yu demee noonu. Boobu la xam ne ministère par le def na ko, mais amul keneen koo xamante ni yaa ngi def sketch muy jàll ci télé bi, ministère jox la dërëm, amul, wala boog man yëguma ko.
Am na solo, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, leer na ci askan bi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, ndax léeg-léeg da ngay gis ni artistes yi dañu dugal, dañu sóobu bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom mooy sensibilisation bi ci coronavirus, mais ku xamul da ngay foog ne artiste baa ngi ciy lekk lu bari, parce que tey fois da ngay gis koo xam ne day toog.
Mais dama lay wax Collé. Collé, gis nga sensibilisation boobu, xam nga ñun comité bi du simplement rek comité boo xamante ni dafa tombé nag, mu ngi tombé ci coronavirus bi, mais comité bi li taxoon ñu créé ko moo nekkoon préparer journée mondiale du théâtre bi passé, mooy le 27 mars bi.
Le 27 mars.
Biñ koy créé, ñu waxtaan suñu biir, ñu am information comme quoi feebar bi ni mu ñëwee xëy na du yem fii, ñu ne nañu bàyyi kon li nga xamante ni moom mooy journée mondiale bi, mais te ñu fexe naka lañ mën a lutter contre coronavirus bi. Ok. Loolu ndax moo dévier suñu idée, moo tax après ñun on s'est dit grave nañu créer, ci lañ commencé ñun suñu biir ñu créer ITS, mooy Info Théâtre Sénégal, di fa waxtaan. Après benn moment idée bi génn, ñu ne mais gars yi, ñan ñoo bëgg a bind? Ñun ñooy bind foofu en rapport ak benn somme, lépp pour def ko pour macha Allah ñu xaw a am nu ñu suqalikoo. Loolu c'est une très belle chose, mais yëpp il faut l'organiser. Am yow bu fekkee da nga nekk sa kër ak say doom, bu say doom jubawul wala boo bëggee sa kër dox, doo ñëw dugg kër kii nekk taaw bi wax ak moom ba pare génn dem ca néegu caat ba wax ak moom, dem génn sa néegu jabar wax ak moom. Déedéet, da ngay toog ci digg ëtt ba woo sa njaboot ñu ñëw nga wax ak ñoom. Ñëpp bëggee la. Dama lay wax benn affaire, Serigne Modou Bousso Leye, même le ministre bi fi jógee, kii, le ministre kii, écrivain bi, ndeysaan, journaliste bi, da nga doon gis bu ñu fekkee ñu taxaw dañuy ñëw rek kott ñu. Man Serigne Modou Bousso Leye fu ma mës a kat day ñëw kott ma.
Nii waaw, Modou Bousso Leye moom moo dëkkoon Fadia te nekkoon ci gouvernement Ablaye Wade, effectivement.
Maanaam gis nga loolu, gis nga loolu, ah, dafa dem ba ñun dañu am ci moom yëg-yëg, am ci moom sympathie. Abdou Latif Coulibaly laa la bëggoon wax. Abdou Latif Coulibaly, journée mondiale bi passé, dafa ñëw ba Sorano, gars yi ñëwaguñu, mu ne day dem. Ma ñëw ne ko: mais monsieur le ministre, mu ne non, damay dem parce que yéen comédien, lu tax Ibrahima du ngeen respecté heure? Yéen ngeen wax ma 10 heures, man ñëw naa fii 10 heures, y a personne, nit ñi ñëwaguñu, mais maa ngi dem. Man ma téye fii, Leyti téye fële, ñu koy xëcc pour mu dugg ci salle bi. Bi mu taxawee benn moment, mu ne non, foo ma dem, ñu bàyyi ko mu dem. Ñu ne kundul kii fan la jëm? Mu ne non, dafa am xaw ma fan fan. Ñu ne ko bu nit ñi ñëwee dañuy dem jëli ko. Man sama bopp maa dem bi affaire waree commencé, woo Baye Ili, woo Lamine Ndiaye, woo Mère Sën, Woo Leyti, woo Pape Faye, woo ñu bëri, ne leen ministre bi ñëw na ba fii sànq, ñun ñoo am tort, nañ dem fekk ko fa muy réunion yi, ñu dem jëli ko. Xam nga loolu sañ-sañ la. Bi ñu génnee ba ci bunt bi, xam naa kundul woo ko, dañu génn rek di ko jëli, barke yonent bi, mu gaarewaat oto. Ñu ne ko am nga chance, fa ñu fekk fa nga nekkoon lañu doon fekk, indi la fii par force. Mu ree, kontaan, lëngante ak ñun, ñu dugg ci biir. C'est que loolu, boo dee ministre de la culture, il faut nga am ko ak sa njaboot. Mooy tax ñu ñime la, loolu mooy tax ñu ñime la, loolu mooy tax ñu jox la cër, loolu mooy tax ñu am sañ-sañ ci yow, loolu mooy tax ñu jàpp ni yaa ñuy bàyyi xel, ñuy bàyyi xel. Et je pense que loolu xëj na peut-être une organisation am na ñu ngi koy dox, mais amagul. Ministre bi loolu moo ko manqué. Loolu moo ko manqué, je pense, à mon humble avis. Donc il faut que gars yi conseiller ko beaucoup plus côté communication, mu jige si gars yi, gën a xam njabootam. Je pense c'est important.
Gën a saafonteeg ñoom am na solo, te yaakaar naa ne message bi dina dem ci moom, parce que Instagram moom nekk na foo xamante ne nii daanaka ñi fiy nekk tey gëstu, tey xam li ci nit ñi di wax bari na. Te ni nga ko waxee ni am nañ yaakaar ne dina ci def ay jéego pour jéem a jëlaat njabootam, boole leen, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, saytu leen pour mën a xam li nga xam ne moom lañ bëgg ak li ñu bëggul. Parce que ku ne xam ne ni actuellement moom lii di Covid 19 dafa laal côté artistiquement bi bu baax a baax a baax a baax. Mbaye, est-ce que Covid 19 laal na la?
Ami, laal mooy lan?
Laal mooy maanaam ndax yàq na dara ci sa côté liggéey.
Képp ku la wax ni la Covid 19 bi yàqul ci moom dara, ne ko ci ban monde lay dund. Collé, xam nga championnat wu France wala championnat wu Angleterre wala bu Espagne, ci wàllu sport dara gënu ko fort. Bu ma lay jox exemple ci wàllu jullit, jullit amul lu gën a fort Màkk. Ñun murit yi amuñu lu gën a fort Touba.
Déedéet.
Te Kazu Rajab ak yeneen yu demee noonu yépp, peut-être ak feebar bi fi mu toll moom moo tax xaj na mu demee ni mu demee. Ndem ñooñu la impacté rek appel bi. Ndem ñooñu la impacté, rawatina ñun ñi nga xamante ne ay artistes lañu. D'accord, dañ daan jóg di dóor waar. Man fi may wax ak yow, moment bi, début mois de mai bi, mi ngi waroon fekk Afrique du Sud. Ma dem foofu ci benn atelier bu ma doon def foofu, te dama si doon fay xaalis bi wax tal dew ma. Kon xam nga ni métti. Am na ñoo xamante ni ci weeru koor bi yaa ngi wax loo waaw.
Yaa ngi
Amul nag képp koo xamante ni rek posé wu la, amul képp koo xamante ni je pense que Covid bi amul lu mu yàq ci sa liggéey quoi, franchement.
Amul lu mu yàq ci sa liggéey. Dañuy daal di laal tuuti commentaire yi, parce que ku ci mel ni Diop comédien Diop, je crois que xam nga ko, nee na yow manager am nga, nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Diop comédien.
Diop Fall.
Nee na wax.
Diop Fall du Diop Fall.
Waaye yow Diop Fall la kon.
Diop Fall may manager am, mais dama ko bàyyi, dafa maa trahir.
Nee na yaay Manager. Oye, kooku man nekkate Diop Fall boo ne fii di def ay Diop comédien.
Diop Fall ak Libu ñoom, man maa mës a nekk seen manager.
Nee na yaa nekk manager am bu baax a baax a baax a baax, dalaloon nañ ko fi barki Dembo Ndiaye moom tamit.
Mais Collé, ñu ngi tudd ku baax muy Diop Fall.
Yee, kooku amul.
Yàlla dafa def bi mu tawatee, ma dem salle biñ ko denc, bi nga xamante ni fa la doon fajoo, ma ñëw fekk ko fa. Man maa ngi ànd man ak Leyti ak docteur Massamba Gueye ak Daara. Mais bi ñu duggee, dañoo fàtte feebaru Diop Fall.
Ndeysaan, billahi.
Non seulement mu gëm Yàlla, mais dañoo ree ba xoolal, même médecin yi dañ leen ñëw di xool lan moo xew fii.
Billahi wallahi wa taala.
Pour wax la ni la c'est un grand homme, te nit ku baax la. Dañ koy ñaanal Yàlla mu Yàlla na Yàlla yokk wéram daal. Nous, on a besoin de lui, on a besoin de sa présence, comprendre nga? Ba pare am na loo xamante ni xam naa du ma la ko nettali, mais moom bu ko mënee bind na ko bind. Mës na ñëw Tëngéej gane si ma benn festival Keppaaru Maam. Booba maa ngi sama kër yaay boobu, ndeysaan. Benn salle laa am bu mag rek ak benn chambre à coucher. Mu ñëw nag, ñu toog fa, ma ganale leen, yéen ci salle bi la ñu fanaan, man ak yéen. Mais jour boobu Diop Fall li mu daj dootu la ko nettali.
Diop Fall ci commentaire yi fi nekk ne mi ngi naan jooy yañ doon jooy ca saal ba, nee na man maa fa doon jooy jooy, bàyyi sama jooy yi ngay wër di ko wax ci àdduna bi. Xam nga dama koo seeti ji, wër ko wëlbatiku jooy fa ba jaawale sama téléphone ak téléphone am, jël téléphone am moom yóbbu, jël sama téléphone bàyyi fa.
Mais xam nga
Diop yemul ci loolu, ñu ne tëll fekk fa Karambooj, Karambooj di ñibbi, mu ne Karambooj ñooñu ngay àndandoo di ñibbi noonu, defal ma leen ay yëf. Ñu wàcc, Kara daal yëkkati xaalis bu bari jox ñu, te lépp ci feebar, te lépp mi ngi tëdd ci lalu hôpital bi de, maay waxanteeg yow.
Non, déggal loolu, déggal loolu, ndeysaan, ndeysaan. Non, Diop beneen affaire la, beneen affaire la.
Non, Diop Fall beneen affaire la, di baax ku Yàlla baaxal, macha Allah.
Ba pare tamit maa ngi gis sama rakk ji Séni, Séni aussi gis naa ko mu dugg, Séni Sène.
Séni mu met jaar.
Waaw, macha Allah, moom tamit moom sax balaa may dem ami waxtaan na une seconde.
Kooku sama chéri kooku la, kooku yëg ne maa moom dañuy génn.
Yow ñëpp nga nopp nag, yow nga nopp ñëpp. Jéegi jéegi mu daal, yow ñëpp nga nopp.
Kooku dañuy génn maak moom, waaye daa ñëw Sénégal trahir ma, daw bañ maa jox tax mu daw.
Indi ma sama parfum bu noir boobu nekk foofu. Xam nga li tax ma dagg la mooy ñun aar sama sànq dafa am fu ma doon waxee fu am solo. Parce que ami, ñun bu ñu bëggante rek am valeur. Bu ñu nekkee am jàmm rek, Yàlla mën nañu dimbali. Gis nga Seyni ah ci boppam.
Seeni.
Gis nga barki Demba Ndiaye damaa toog, xoolal lii la ma envoyé. Barki Serigne Touba.
Oh, Yves Saint Laurent mi may wër.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Xale bi, xale dinaa ko
Xam nga lii ku la koy, xam nga lii ku la koy defal.
Macha Allah.
Bëggul nga xeeñ.
Bëggul nga xasaw, bëggul nga forox.
Bëggul nga nëb.
Bëggul nga yëg say poqotaan nit ñi di daw.
Waaw, gis nga, te mi ngi nii barki Demba Ndiaye la ñëw, barki yonent bi. Gars yi ne mën nga ci bii boor, mën nga ci bee boor. Mais loolu ñi nga xamante ni dañoo ñëw.
Déedéet.
Mais télé dafa yomb.
Dëgg la.
Télé dafa yomb parce que télé.
Ak a yomb.
Télé da ngay dañuy filmer, bu ñu la filmer 400 fois fekk baaxul, réalisateur bi du bàyyi, du bàyyi. Xam nga, donc tey jii nii loolu ku nekk mën na ko. Te xam nga ami, boo seetloo même États-Unis wala yeneen dëkk yi, da ngay gis ay woykat yu mag ñooy jouer ay film. Parce que film, il faut quelqu'un qui le porte, il faut quelqu'un boo xamante ni tey jii bu fekkoon da nga gis film boo xamante ni dañuy Youssou Ndour moo ko joué, wala film boo xamante ni dañ naan Ismaël Lo moo ko joué, yow forcément boo dee fan si Youssou Ndour da nga naan damay dem seetaani film bi.
Dama dem seetaani.
Donc film Waaw, mais loo leen gis, doo leen gis mukk sur scène ñuy jouer théâtre.
dëgg la.
Donc théâtre dafa am ñu ko moom, parce que théâtre dafa am lu mu demandé. Théâtre, benn yoon ngay taxaw sur scène, benn yoon nga war a jouer, dafa war a baax. Loolu nag mooy différence bi. Donc am na ñoo xamante ni ils osent ñëw nekk ci métier bi jouer. Man leen rek laay mere ñenn ñi, mooy ñu ñëw joxuñu ko cër bi ñu ko jox, wala ñu ñëw yàqu ko, wala ñu ñëw def ko tremplin, maanaam mooy ñëw pour jàll. Parce que am na si ñoo xamante ni dañoo ñëw xamu leen indi, xamu leen indi. Oh, c'est Ablaye Sène depuis Riyad, Arabie Saoudite. Collé.
Naam.
Collé kii dugg léegi di Sati Sène mi.
Waaw.
Ablaye Sène la tudd, mi ngi dëkk Bargny.
Ndeysaan.
Yàlla dogal actuellement mi ngi servir Arabie Saoudite, mi ngi nekkoon ministère.
Ngeen jéggal ma rek, damaa soj.
Mais li
Moustapha Tall mii ne ci suuf nii, xam ne damaa soj. Moustapha Tall mi nag def katu lu baax na, nee na soppe maa ngi leen nuyu Moustapha Tall.
Siyaar naa ko.
Xale bi nga xamante ne moo nekk fii ci Yoff, def katu lu baax li, waaw.
Da ngay compal.
Waaw, Moustapha day comp.
Ah d'accord, mais am yaa ngi may dégg, xam naa lii moom bu ma ko nettalee série laa koy may quoi. Léegi bi ñëwee toog ci salle bi, ñun ñëpp ñu ndeysaan ñu toog fa, meew, ataaya et tout et tout. Boobu sama salle ak buntu sama néeg dafa am benn porte quoi. Man daal dama bàyyi ba ñuy waaj a tëdd rek ma toog ci néeg bi naan ay.
Déggal Diop naan soppe Collé, déglu soppe, waaye ay ak uji nga nekkee pour lan la seeni reena ba dee barki Sëriñ Tuuba.
Xoolal, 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 Diop naan lan loola la man mooy xoolal sama jabar boobu mi ngi jooy parce que moom dafa bari kersa. Na ma Ibu li nga may def nii nag, ma jóg xoolal rek ubbi buntu saal bi ni eh kan ma doon yërlu, kan ma doon yërlu fii? Gaa yi naan, gaa yi naan Diop naan Barke sëñ, man maa dul fanaan ci kër gi dee. Man bay ba ñu yóbbu ma ville fa caga day doxantoo, ma dem fa, waaye du kër ma.
Dégg nga Diop, Diop ree na ba dee, nee na billaay dëgg la. Kon yow xam nga ne Diop Fall àdduna def ma fanaan ci sa kër, damaa xamul soppi lu ko def ba muy def yóbbu.
Barke Rasulullah, xoolal boobu sama jabar mi ngi jooy parce que mënul comprendre li xew ni nan la ma Ibou bàyyi ni may def man nii nan laa leen di xoolee rek. Ma ne ko yow sama nekk xam toogal ay absolu, yow génn si rek. Mu ne ma génn, yaa ngi may rey, bàyyi li ngay def. Ma ne ah rek Diop, xoolal Diop ci guddi gi sol grand bi damay génn. Mais
Waaye soo bu yëngal sama dënn bi, damaa soj. Barki Sëriñ Tuuba, dégg nga seen naan Diop li ma ko xamal yow seeni kër artistes yi daal neex neex na. Dégg nga seeni ne kër artistes yi neex na.
Na xoolal, barke Rasulillah, xoolal, gis nga jour boobu li ñu vivre foofu.
Non.
Gis nga bonheur boobu ah.
Ndeysaan. Macha Allah.
Dama koy gëj a am parce que ñun dem këram, ko ci dem këram da lay jël def la presque comme buur.
Macha Allah, macha Allah. Dëgg la de.
Mais gars yi ndeysaan, xoolal xoolal film boobu. Est-ce que xam nga li am ci ñun amul ci làmb ji, amul ci musique, Amul ci dara.
Amul fenn. Amul fenn.
Ñun ngay ñëw ñun ngay ñëw suñu kër, ñu war a tourner, amoo yére, ñu yëkkat suñu yére jox la, yow comédien.
Culture rek la Su mu jox la.
Ñun ngay ñëw, ñu togg dëxin, nga bokk ak ñun ba mu jeex.
Ndeysaan.
Ñun ngay ñëw jëfal ne loolu moo tax mu génn Sénégal.
Kon yow soo li génne Diop Fall Sénégal, yow am nga ci part de responsabilité.
Ci laa bokk.
Ci nga bokk, si, effectivement ci nga bokk.
Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi, parce que
Sant Yàlla, macha Allah, loolu alhamdulilah rabbil alamin la, parce que loolu mooy aar, loolu lañ fi am, amuñu fi leneen lu dul loolu nag, macha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.